Moi-même Rose Sène, ñu ngi leen di dalal ci thème mu vaccin wu coronavirus bi. Ndaxam nit ñi dal na seen xel, ndaxam nit ñi bëgg nañ dem vacciner wu. Lan moo tax nit ñi di am xel ñaar ci vaccin bi? Lan moo tax seen xel dalul? Ñii ngi wax waxi communication, ñii ngi wax waxu li nga xamante ne mooy divergence bi nga xam ne am na ci biir vaccin yi, bu ci nekk ku ne di wax ne sama bos a gën a baax. Loolu yëpp day nekk loo xamante ne dafay xaw a xëy na ñàkk dal xel ci ñenn ñi ak ñi nga xamante ne ñoom depuis le départ dañoo am problème mu gëm feebaru coronavirus. Ñooñu ñoo, je pense que ñooñu ñoo gën a ci metti ci war leen mën a convaincre pour ñu jël vaccin bi. Ñu déglu ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
88 628 98 98.
Waaw, salaamaaleykum.
Allo.
Oui.
Waaleykum salaam.
Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ayca, bismillah.
Waaw mbokk, ñoo ngi leen di siyaar.
Alhamdulilah, ñu ngi lay dolli ziar.
Jaamu Yàlla. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégal yëpp. Te di wax rek ni maanaam feebar bi, man maa ngi Italie, ma bokkuma ci ñi ko gëm.
Ah bon?
Ndax waaw, maa ngi Italie, ma bokkuma ci ñi ko gëm.
D'accord.
Puisque adduna bi fi ñu toll nii, ay bandi ñoo ko jiite. Te bandi yi ko jiite, ci li ma jàpp rek, li ñu yaakaar mooy ni dañoo bëgg a wàññi nit ñi. Ndax wàññi nit ñi, seeni intérêt da ci nekk. Ndaxte boo gisee maanaam ñi retraité yi, ñoom la ñu bëgg a wàññi. Su ko defee alal yooyu ñu mën ko aakimoo pour not adduna bi. Man loolu mooy sama gis-gis.
Léegi loolu si lan nga ko teg exactement?
Ah.
Ci lan nga sukkandiku pour wax loolu exactement?
Waaw, puisque loolu laa gis, puisque li ma gis mooy ñii dee, mag ñi ñoo ci ëpp. Waaw, kooku man gëstu la bu ma ci def.
Mais xale yaa ngi dem tamit de.
Dégg nga li ma wax, maanaam ñii dee ci mag ñi ñoo ëpp. Waaw. E te tey boo gisee maanaam ñun ñoo ngeek yeneen problème yu ñu war a saafara, yoo xam ni problème la yoo xam ni kenn waru ko xaar. Bu fekkee ni léegi ñun borom, par exemple borom alal yi, waxatuma seen magasin yi ñuy yor di ci liggéey, ñu di ko toj. Boo wooyee police, amuñu oto sax bu leen indi ci place yi pour ñu sécurité borom alal yi. Boo xoolee léegi borom alal yu bari ñu ngi daw di génn réew mi, sa waa gouvernement yëg ko wala yëgu ko, mais loolu ngi am. Parce que boo demee ba amoo sécurité ci sa kër gi nga dëkk, ñu di la fekk di la agressé, ëpp na. Ëpp na. Boo xoolee suñu hôpital yi, sécurité amatul ci hôpital yi, parce que hôpital yi bu sa loxo daggee sax amoo wëteen wuñ la faje. Naka la ñuy jëlee ay 2 milliards naan ay pikiir? Xam nga ñun actuellement dañu ñoo sëlëm, puisque suñu njiit yi ci gannaaw tubaab yi rek la ñu topp. Lu tubaab yi wax rek loolu la ñu wax, puisque suñu njiit yi, au lieu que ñu gouverner ñu seet nu population noppaloo ci courant, ci ndox, ci gaz, ci yi ñuy dunde, ma yooyu ay priorité la.
Mais sëñ bi dafa am Sëñ bi dafa am benn.
Xoolal tey suñu hôpital yi. Suñu doom yi sax léeg-léeg da ngay dem.
Allo, yaa ngi may dégg?
Soxna yi am doom.
Yaa ngi may dégg?
Nga bëgg a, waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, baal ma de, ma dama bëggoon rek ñu leeral benn mbir. Da nga wax léegi nga ne que coronavirus bi yow gëmuloo ko, pour yow amul.
Man gëwuma ko.
Waaw, ba pare nga ne dafa mel ni mag yi ñoom lay gën a rey, ñoom la dafa mel ni ñoom la ñu visé. Kon di leen di rey ñoom lan la?
Li leen di rey puisque dañ leen gouvernement yi dañ leen bëgg a wàññi.
Waaw, mais lan la koron? Donc li feebar moo leen rey.
Yi ñuy fay alal la ju lu jeex, ay milliards la.
Bon.
Waaw, d'accord, dégg nañu sa contribution ci li ngay wax nii. Donc bon.
C'est son avis.
Waaw, ku nekk ak xalaatam. Xam nga ñun moom
on respecte cela.
Rajo bi dañ ko ubbi, comme on dit, Sud FM rajo askan bi la. Sud FM rajo la boo xamante ne à vous l'antenne di émission boo xamante ne nit ñi dañoo war a mën a dugg exprimer wu. Mais ce serait très tamit très bien que ñi nga xamante ne dañuy dugg exprimer wu, luñ ñu wax rek ñu wax ñu seen xalaat ak fan lañ ko teg. Li tax ñu wax loolu.
Parce que bon, Di wax ay.
C'est important. Coronavirus amul Italie nga xamante ne fële di est-ce que Europe si ñi gën a dee Italie bokk si.
Intervention bi dafa xaw a am ay contradiction.
Waaw, dafa bëri ay contradiction tuuti ah sëñ bi.
Donc boo leen di wax, da leen di wax loo ngeen xam mu lu leen leer, dina ci ñu mun ci jëriñoo, ñen ñëpp mun ci njëriñoo.
C'est important, c'est important que li ñuy wax mu leer.
Amul, da ngay nga mun fa teg loo xam ne lu tax nga ne amul, mais nga ne amul ba pare après nga ne am na ñu ciy dee, donc dafa am na contradiction daal ci wax bi daal.
Moom la ñu utiliser pour ya wàññi population bi. Donc c'est un peu, c'est dafa xaw a juyoo torop ci suñu xel. Ah, bu fekkee ne tamit bëgg nga duggaat pour gën ñu ko leeral, alhamdulilah, ñun loolu lañ fi nekkee, déglu leen. Ñu déglu ku nekk ci ligne bi instant bii nii. Salaamaaleykum.
98 98.
Waaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Honorable député la de, Serigne Mor Niang la bu Mbacke Bari.
Honorable député.
Waaw, Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari.
Sëñ Mor Niang, bismillah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu te di leen ñaanal jàmm.
Ñu ngi lay déglu.
Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yore jàmm te dara la ko teewul. Yàlla leen jàmm dara tasaare ko ci réew mi.
Amiin. Amin, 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 amin.
Feebar bi de, xam naa ne képp koo xam ne gisoo États-Unis, gis Amérique, gis France, gis actualité yi nga xam ne bare bare yàqu na seen programme yu bari ni muy déroulé, dara doxatu ci léegi. Ku ko xam ne amatoo ci njàngat, man war naa la xoolaat yow yaay kan. Nañu ko fagaru te moytu ko. Ñun amuñu médecin yu bari, amuñu ay hôpital yu bari. Nañu prévenir. Tubaab dafa ne mieux vaut prévenir que guérir. Nañu xoddiku ba nga lakkaleegul, mais fu mu toll ni jóg moo jot. Nañu waxante aqulaay taala, jóg jot na. Feebar bii nii baaxul États-Unis, baaxul France. Boo demee gis seen réew yi, frontières yu bari tëj nañ leen.
Ku fi feebar tey sa ku fi sa bopp di metti, looy xalaat du paracétamol. Ah. Waaw, paracétamol ki koy defar mooy defar vaccination bi. Yaa xayti nit ki da ngay wóolu wala doo wóolu, y a pas de demi-mesure. Ah, boo feebaree yóbbu leen ma hôpital, ñooñu ñoo la wax ni vaccination bi baax na. Soo gëmul ñooñu nag, boo feebaree tey bul fa dem.
Dëgg
Wala boog.
Ma ne ko dëgg la, xalaat bi rafet na.
Ah, man daal li ma xalaat mooy si vaccination yi.
Sa conseil daal mooy nga gars yi dem vacciné wu.
Ba ñu vacciné nit ñi ba mu jeex. Parce que dose yi, xam nga kii vaccination dafa gaaw périmé. Suñu vacciné nit ñi ba mu jeex, ba mu wóor leen ni ñu bëgg vacciné, ñu vacciné ñu. Nañu indi ay dose tuuti jox ko PNA. Ku bëgg vacciné wu nga dem jëndal sa bopp nga fay. Comme bi dañ koy maye. Ku bëgg rek na nga dem, kenn forcé wul kenn. Ku bëgg na nga dem, mais nag bu xasee ba ñu ni ñu war a vacciné ñu, dose yi ñuy indi pharmacie lañ koy jox. Ku bëgg nga dem jënd nga fay, nga dem hôpital nga fay ñu vacciné la. Ah, boo feebaree nga fayal sa bopp sa test, fayal sa bopp sa lal hôpital, fayal sa lépp. Pour dañu considérer ko comme toutes les autres maladies. Mu jeex.
Mais d'après yow, naka nga xalaatee naka nañu war a doxalee vaccination yi? Ñan ñooy priorité yi ak naka?
Ah non, comme ni ñu ko préparé rek, le personnel médical d'abord. D'abord parce que ñooñu bu fi nekkul tey kuy faj nit ñi. Te ñoom ñoo gën a exposé déjà. 200 000 doses yi ñoom ñoo ko moom. Après su paree nag, ñoo xam ne dañu am une maladie chronique boo xam ni vraiment comme suñu cadre yi ñàkk nii yëpp ci 2020 ak 2021, ñooñu ñëpp, ah, képp ku am feebar. Parce que aussi feebar aussi dañuy wax ni diabète mën nga ko am te doo ko xam. Tension mën nga ko am te doo ko xam tant que daanoo la. Léegi nag corona bi su ñëwee dugg si yow, daaneel la, ah, mara détail mu yóbbaale la lay wax. Dañu commencé si les personnes, après bu ñu paree ñu am comorbidité xaw ma. Ñu après nag le troisième âge, après troisième âge bi nag ñu commencé vacciner ku bëgg. Ah non, xalaatee de man.
D'accord Mohamed, Merci beaucoup, jërëjëf waay.
Xalaat bi rafet na.
Voilà, je vous remercie.
Jërëjëf ci contribution bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Mohamed.
Rose.
Ah, lu mu xalaat la wax de. Nee na nañ ko def par obligation bu ñu demee ba nit ñi nga xamante ne waroon nañu vacciné wu, vacciné wuñu, ñu defal leen ko ci PNA bi, ku dem jënd.
Waaw, ku sentir ne bëgg nga koo def rek jënd. Man je pense que ça aussi ce serait pas mal, ku dem ba xam ne yow vraiment tu as besoin du vaccin et que tu dois le faire, nga dem jënd sa vaccin, ñu defaral la ko. Loolu je pense que c'est une idée.
Yow da nga xalaat ne que ragal daal. Gars yi dañu ragal.
Je pense que sénégalais yi dañoo Mais parce que je pense aussi que coronavirus bi c'est quand même dafa bëri ay divergence, ay non-dit, ay loo xamante ne des fois nga sentir ne lii kenn waxu leen lépp, kenn waxuñu lépp.
Lan la ñu ragal?
Des fois nit ñi ne non, dañuy fenn, waxuñu ñu dëgg, maa ngi jégalu ci kàddu bi, nit ñi waxuñu ñu dëgg, dañuy wax loo xamante ne nekkul. Des fois nit ñi ne non, est-ce que corona ñi déjà ñiy wax ndax coronavirus am na, kooku nan nga ko mënee vacciner ci coronavirus? Kooku déjà gëmu ko, day metti pour nga vacciner ko. Te noonu mu amee fii, je pense que noonu la amee fépp. Ñu ngi koy wax léegi ci Vatican bi, problème mu Vatican bi, ku vacciné wul, waa Vatican ils emploient plus de 5000 personnes, ku vacciné wul diñ lay amende wala ñu tëj la. Kon xam nga ne problème mu ñàkk koo gëm du problème mu Sénégal wala problème mu Afrique, problème mu monde entier bi la. Comme ni ma la doon waxee, xam nga ba ñuy wax waxu masque bi, ma naan la man de masque bi, Aziz, man daal masque bi j'ai pas vraiment l'impression que ne moom moo ñuy sauver réellement. Il y a des comités yoo xamante ne
Donc yow tu penses que vaccin bi moo ñu sauver?
Ah non, moi je le crois pas.
Donc Ah non, c'est ton choix, hein,
Tu le sais, hein. Moi je pense que le vaccin, pour ñi nga xamante ne xalaat nañ ne moom moo dal seen xel et que il faut ñu def ko, nañ ko def. Xam nga tamit dafa am dara lu am. Si média la ñu nekk, sama opinion personnelle, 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 des fois il faut ma teg ko de côté pour ma mun a wax li nga xamante ne moom mooy utilité. Donc c'est important quand même de mettre loolu en avance. Am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko déjà. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di nuyu Abdoul Aziz Coulibaly, El Hadji Abdoul Aziz Coulibaly.
Waaw, doona ko wax El Hadj nag de, fu mu ne nii xanaa da nga ma bëgg a yóbbu màkk.
Dama la yóbbu màkk, Sarr maanaa la.
Sarr maanaa.
Na ngeen def?
Amiin waay.
El Hadj.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Sant alhamdulilah, sant.
Waaw, ñoo ngi rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf.
Dégg nañu premier auditeur bi li mu wax. Xam nga Aziz. Xam nga mbir mi, ku mu dal sa xel nga def, ku mu dalul nga bàyyi.
Yaakaar naa mooy wax ji de.
Mag mu nekk sa magum bopp nga.
Wallaay.
Te mag mu nekk li dal xelam moo koy may yaram. Boo gisee gars yi naan ñii lii wóor naag wóorul, mbir mi nii la demee. Dañoo njëkk a génnee ñetti vaccin, benn bi Pfizer a ko defar, benn bi américain yi, benn bi chinois yi, muy ñett. En une semaine ñu génnee 200 et quelques vaccins yeneen. Ñu ne comment se fait-il que naka la ñu mën a génnee 200 et quelques vaccins en une semaine? Loolu mooy premier problème bi njëkk a am, moom la gars yi di xalaat, parce que épidémie bu amee wala lu mu mën a doon, pour nga mën a def say recherche ba génne, mën a génne vaccin, il faut que mu durer un an, 2 ans, 3 ans, jàpp 5 ans. Muy benn bi ci des mooy le pourquoi ñoom ñi génnee 200 et quelques vaccins, ñoom ñëpp nañu homologué benn, comme ni ñu homologué woon paracétamol, comme ni ñu homologué par exemple chloroquine ak yeneen ak yeneen, nañu d'accord ci benn. Mais ku nekk naan sama bos moo baax, sama bos moo baax, kon am na yu bon. Foofu la problème bi nekk, Aziz. Dañoo waxul nit ñi dëgg, dañoo waxul nit ñi dëgg. Am na leneen lu nekk ci ginnaaw. Avant vaccin di ñëw, réseaux sociaux yi ak télévision yi ak France Inter ak RFI ak TV5 ak affaire yooyu, ñu ngi doon def ay débat, kooku gis nañ ko ci réseaux sociaux yi. Kon am na loo xam ne jiitu na leen avant ñoom ñu koy andi. Bi ci ëpp solo nag mooy effet secondaire yi muy def. Est-ce que wax nañ ñu ko? Ci ñan lañ ko essayé? Yan effet secondaire lay def après vaccin bi? Yan effet secondaire lay def ci doomu aadama bi? Aziz, nit ku nekk na nga xool di dal sa xel nga def ko.
Mais lan nga xalaat, lan yow sa xalaat yow lan la, mooy lan moo nekk ci ginnaaw?
Man sama xalaat mooy man personnellement, man mii di wax ak yow, doyuma.
Doyu la.
Man doyuma.
D'accord.
Très sincèrement.
Mais lan nga xalaat moo nekk ci ginnaaw? Sa xalaat rek, xam nga dañuy ne ku ne na wax xalaatam, xam nga. Nga wax ñu xam yow sa opinion par rapport ak vaccin bi, lu tax nga ne doyu la.
Sama opinion mooy Bu fekkoon ne dañ koo essayé ci ay nit ba mu def ay effet secondaire, ñu wax ñu effet secondaire yi lii ak lii la, ñu mën a comprendre.
Lan la? D'accord.
Man loolu laa d'accord, mais ñu jékki-jékki rek andi teg, d'accord ma ci.
Nañu homologué, pourquoi pas homologué wuñu benn paracétamol? Du convention la, ñëpp ci d'accord. Chloroquine, convention la, ñëpp ci d'accord. Mais kun y a plus de 200 et quelques vaccins, ban moo ci baax? Wax ñu ko. Waaye affaire yi, nañu wax dëgg, nañu wax li am, ñu def ko. Ku mu dal sa xel defal, ku mu dalul nga bàyyi. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci Sarmana, jërëjëf waay.
Aziz, tu vois, ça revient à li ma doon wax léegi, c'est-à-dire man xëy na sama opinion personnelle lay la gën a développer nii rek, mais comme je dis, des fois day am solo nga déglu nit ñi, surtout booy def lu mel ni émission, nga ubbi nit ñi mun a wax seen xalaat. Du yow sa opinion rek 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 mooy am solo, li nit ñi xalaat beaucoup plus mooy gën a amati solo pour nit ñi que yow personnellement rek li nga xalaat, parce que coronavirus bi dafa bëri ay mbir daal yoo xamante ne dalul xel, ay mbir yoo xamante ne nit ñi ñu ngi koy lam-laamee. Xam nga ne buñ tolloo ba ci toll ci attaque lu topp nit ñi am ba tey ñu naan ndax am naam amul, ça veut dire que y a un gros souci d'abord qui doit se faire, qui doit se régler ba balaa ñuy régler déjà problème mu vaccin bi. Vaccin bi nag, ah, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmul. Yéen ñi nekk ci Facebook bi, vous pouvez aussi participer pour wax seen xalaat, ñu wax ko ci rajo bi, wax lan ngeen xalaat. Ay ca ñu jël ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, kii de xamee naa ko.
Yaa def xam ne woo ma de.
Ah, xamee ma ko. Ah, kon du moom. Dama ko jaar, du tonton Ada.
Tonton Ada. Waaw, baat ak tonton Ada.
Maa ngi Maa ngi leen di nuyu, di leen sant.
C'est vrai. Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay delloo nuyu ñun ñëpp.
Di kontaan ci yéen, di leen xamal ne auditeur Sud FM la boo xam ne Sud FM rek laay déglu.
Ndeysaan.
Rose, li nga wax ne dégg nga maam namoon nga nit ñi, man maa la gënoon na man dama ci boole woon jaaxle.
Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Aziz sax jiñ na ma fi coronavirus. Aziz de, dama ko ne wéruma rek, mu ne ma mbaadu da nga corona, toogal rek ba wér.
De, li ma ko wax leer na.
Waaw kay Xaaral balaa sama crédit bi.
Non, li ma ko wax leer na, dama ko ne dama dama def test bi laa ko wax.
Bàyyi ko.
Ma ne.
Waaw.
Man Maroon Fane Ndiaye laa tudd, dëkk Parcelles Assainies unité 24.
D'accord.
Li ma li wax mooy ñàkk yi, vacciné yi bu ñëwee. Dama bëggoon ngeen jël sama tur, man ñu jëkkee ko ci man.
D'accord, lan moo tax?
Damaa gis résultat docteur, dafa am fu ma àggoon ci feebar, dem ci docteur, mu ne ma defal li, defal li, ma gis résultat, moo tax bu ñu waxee damay gëm.
D'accord.
Waaw, man daal bu ma sañoon. Ci personne âgée yi laa bokk, waaye bu ma sañoon danaa bokk ci ñi jëkk a ñàkk, te bu ma xamoon yoon wi ñuy jaar ba jëkk a ñàkk yi, danaa ko def.
D'accord.
Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, Pape ji. Wax ji rafet na loolu tam. Je pense que c'est important nañu communiquer de façon à ce que ñi nga xamante ne ñoom ils sont volontaires à se faire vacciner, ñu dem directement dem vacciner wu. Am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Dafa mel ni dem na.
Waaw, dem na.
Ayca, bismillah. Donc je disais, ñi nga xamante ne ñoom décidé nañu carrément ne ñoom vaccin bi bëgg nañ ko def, ci ñu ko bëgg njëkk a def lañ bokk. Je pense que war nañu am benn cellule boo xamante ne day permettre à ce que ces gens là mun a dem directement wala ci internet ñuy def boo xam ne loo xam ne inscription lay doon, nga joxe sa tur, joxe sa numéro de téléphone, bu dose yooyu pare pour ngeen jël ko, ñu woo la ne la bon, c'est tel endroit, tel endroit.
Wala mu disponible à la pharmacie.
Waaw, wala mu di wala li di kii njëkk a dugg wax rek mu disponible à la pharmacie. Salaamaaleykum.
88 628 98 98.
Ah, dem na.
Dem na. Ñu ngi nuyu suñu auditeurs yi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu instant bi nii si Facebook bi. Ah, ñu ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp. Maa ngi nuyu sama tonton Fodé Sène encore une fois. Moom il est fidèle à chaque fois, mu ngi ci ligne bi di ñuy déglu, ah, du lundi au jeudi. Ñu wax leen nag mun ngeen woote, ngeen joxe seen participation, wax ñu lan ngeen xalaat ci vaccin bi. Am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Waaw, sëñ bi, soxna si, naa def?
Ñu ngi sant bu baax.
Baa dara météo leen?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi.
Ay ca bismillah.
Émission bi ci laa bëggoon a participer.
Ñu ngi lay déglu.
Maa ngi leen di wooyee Diourbel.
D'accord, naka waa Diourbel?
Waa Diourbel a ngi fi.
Mbaa poussière bi Aziz vous demandé la.
Oh, poussière bi kay yaakaar naa yaatu na moom depuis démb ak tey kay Diourbel fii moom vraiment.
Ah oui.
Nit ñi moom ñu ngi takk masque bu baax a baax a baax ndax poussière.
Dafa bëri foofu.
Macha Allah.
Waaw, bari na fi kay moom kay, poussière moom vraiment yaatu na moom.
Yàlla nañ ci Yàlla suturaal.
Masque bi nag moom xaw nañ cee dimbali sax nag, bu dul corona bi sax moom masque bi dañ cee xaw a dimbali.
Waaw.
Waaw, ñu ngi rafetlu ñàkk yi nga xam ne ñëw na dem. Ah, di ñaan itam saa borom def ci tawfeex ba nga xam ne nit ñi dinañ dégg ba na ñàkku ji, ndax vraiment corona bi moom sonal na nit ñi. Ndax waxuma la dara, waaye économie bi rek vraiment ni mu ko laale ak ñun ñi nga xam ne ay commerçant la nekk ci marché bi. Daanaka suñu liggéey doxatut, ndax lan? Daanaka Covid bi xaw koo laal. Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax.
Daanaka Covid bi xaw koo laal ba tax na daanaka bu nee am na ñàkk boo xamante ni mën na ci dara rek. War nañ koo mën a fexe jéem a def daal pour tàggoog moom. Waaye nag dinaa la xamal leen itam ci problème mu ñàkk boobu. Gis nga ki nga xam ne gëmul corona ba du takk masque, kooku pour nga convaincre ko ci ñàkk ba mu ñàkku.
Tout à fait.
Lu jafe lay doon. État bi nag moom dinaa bay doon teel a bàyyi xel leen. Fekkee dañoo jéem a dañoo fekkee dañoo bëgg a ñëw, dañoo bëgg a toog di xaar askan yi pour ñëw ñu ñàkku ci. Ñàkk yi moom bay booñ denc ko Dakar, jër ñu koy indi ci région yi. Nit ñi moom parewul pour ñàkku ci. Fekkee pexe pour waxtaan ak ñoom dong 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 la, jëru sax ñu ci sonn, ndax suñu Muntaxa fii la taxaw ne génn leen takk masque bi, ne wane nañ leen takk masque te gisoo nit ñi takk. Yaa may dégg?
Dama lay dégg bu baax.
Waaw, kon jàpp naa ne kon buñ taxawee rek ñëpp dañu jéem a waxtaan ak nit ñeeg ay maanaam wàcc bàjjenu gox yeeg kenn xamut ak maire yëpp dara. Gis nga askan yi moom, li ma la mën a xamal mooy képp ku leen forcé wu doo leen ñàkk. Amul waxtaan, amul négocier, amul dara. Xaj na nag am nañu ko gëm, waaye li ma la mën a xamal mooy bu dee 100, 95% yi, bu képp kuy xaar ñëw fekk ci la nga ñàkk leen, bay boo nga xam ne ñàkk yi moom dana fi lamb. Moom loolu moom bàyyi woon teel koo bàyyi xel moom. Moom pare woon pour ñàkk moom. Xaw ma nag wan yoon la ñuy jaar moom, waaye moom nit ñi moom pare woon pour ñàkk. Waaw, loolu moom dañ ko bàyyi xel baax. Ñu ngi rafetlu nag émission bu baax.
Ñu ngi kontaan bu baax ci sa
Te loolu la auditeur boobu wax nag nga koy def, di ko woyee da baax daal. Comme nee naa la sama sëriñ bi koy woyee da baax. Wala Abdou Aziz nga koy wooyee quoi. Dégg nga?
Est-ce que
Di rafetlu émission bi nag, di ñaan suñu borom gën laa kàttanal ba nga gën a wér baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, jërëjëf baay, kontaan na.
Jërëjëf.
Jërëjëf ku baax.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu trop ci seen intervention. Aziz, ah, dafa mel ni wax ji mu ngi bëgg dellu si de.
Waaw, mais ñëpp ñu ngi koy jiiñ waa Dakar parce que bon, xam nga fu mu ne nii couvre-feu bi fii la ak Thiès. Donc pour ñoom bon, fii la gën a Waaw, fii la yem quoi.
Corona bi fii la yem.
Mais bu leen fàtte mi ngi ci biir Sénégal aussi tamit.
Dëgg la, maa ngi déglu sama benn xarit bu ñu doon waxtaan keroog, mu ne ma dafa demoon xaw ma fan, Casamance xaw ma ban dëkk la waxati. Am na ku nekk ci ligne bi déjà. Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi sant Yàlla.
Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sëñ Abdou Aziz.
Sëñ Abdou Aziz.
Maa ngi lay fay.
Voilà, man maa ngi lay fay, sama oto toujours yéen lay déglu.
Ah, macha Allah, noo tudd?
Voilà, mais man li ma ci bëggoon wax, man maa ngi tudd Alassane, dëkk Pikine.
Ah, Alassane, bismillah.
Mais lépp lu état mës a wax nañ koy def. Ñun dañ ko mës a def, dañoo mës a fay taxe, dañoo mës a dem ñàkku ji. Élection dañuy dem voter. Loolu dafa leer ci suñu bopp. Mais problème mu corona beeg ñàkk yi, Yàlla xam na ni man dafa leerul sama bopp ci dara, Yàlla xam na ko. Man su ma jàppul forcément ne ma kaay ñàkku par force, wallahi du ma mais de du ma ñàkku. Parce que dafa leerul sama bopp.
Lu tax loolu?
Parce que dafa non parce que dafa leerul sama nopp. Dafa leerul, amul da ngay toog di xalaat, yow doo xam da ngaa war a dem wala waroo dem, parce que sunu njiit yi waxatuñu loo xamante ni yow dina dugg sa nopp, loo xamante ni yow boo ko déggee da ngay xam ni kii wax na te li ma wax dafa dëggu. Loolu amatul. Donc dafa desee clair ci bu Sénégalais yi, looloo tax Sénégalais yi nangu ñoo dem mais ñàkku. Ku bëgg nag mën nga dem ñàkku ji, waaye man de su ma bàyyi nag sama sago, man moom du ma ñàkku.
Est-ce que xalaatuloo ne politique bu bare bi moo indi lii yëpp?
Non, politique bu bari bi la ak ñàkk wax dëgg, parce que ku ci nekk yaa ngi wër pouvoir ba yow à la fin da ngay lor sa askan te doo leen wax loo xamante ni moo tegu. Mais ñun bu nekkoon, parce que ñun yàgg nañoo ñàkku. Mais loolu dafa leeroon suñu nopp. Mais léegi nii da ngay gis benn vaccin ñu génnee ko ci xaw ma la ngeen waxoon 5 3 ans. Ñu génnee ay 200 et quelques yoo xamante ne ci même pas moins de un mois.
Mais est-ce que du moyen yi ñu ci def, man damay xalaat aussi, est-ce que du moyen yi ñu ci def moo tax mu gaawee noonu? Y a ça aussi qu'il faut prendre en compte.
Bu njëkk dañ daan wax ni yooyu dañ koy def ay.
Ah, c'est dommage, waxtaan bi am na solo, xalaatam tamit am na solo, mais Aziz, loolu tamit il faut ñu bàyyi ci xel. Les gens disent, ku ne ngi naan waaw dafa gaaw, dafa bëri et tout ça, lu tax ñu defar ko mu gaawee noonu, bëri noonu en si peu de temps. Ñu jël ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
88 628 98 98.
Daba.
Waaw, ku baax.
Waaw, na nga def, Daba?
Ah, sant.
Namu naa la de.
Maa la raw.
Ma ne bu pikir yi ñëwee ma ñàkku.
Bu ñëwee nga ñàkku.
Maa la ko wax.
Kooku?
Nañ ma woo. Nañ ma woo.
Ah, kooku tuddi.
Man la si man la sama, ana sama jabar bi?
Mi ngi nii, mi ngi nii.
Yàlla tonton Ada.
Waaw, man la Moussa mu ñuy naa ñàkku de.
Da ngay ñàkku ji daal yow daal loolu nga décidé.
Piqûre bu ñu ko piqûre ma jël. Yàlla lu bind ci 100 rey ci 50, nañ gëm Yàlla.
Yow lan moo tax nga bëgg a ñàkku exactement?
Ah?
Lan moo tax nga bëgg a ñàkku exactement?
Ma bëgg a ñàkku. Pour aaru rek.
D'accord.
Aarooy tax may ñàkku de.
Da nga bëgg a aar sa bopp daal ci coronavirus bi te gëm nga ne ñàkk bi mën na la ci aar.
Damay ñàkku. Ba ma juddoo ba léegi maa ngi ñàkku. Damay ñàkku.
Am nga ci droit de.
Waaw.
Damay ñàkku de.
Bu ci kenn génnee.
Bu kenn ragal, Yàlla dogo fi nekk.
Wallaay.
Dañ jox lépp Yàlla. Te gëm Yàlla, xam ne Yàlla kenn la. Yàlla du bind ci 100 rey ci 50. Nañu bàyyi werante bi ak baax na ak baaxul. Li baax Yàllaa ko xam.
Ñu dalal suñu xel daal.
Jërëjëf waay, jërëjëf ku baax. Waaw, nga ne loolu noonu.
Contribution bi moom de, moom il est catégorique, nee na moom day ñàkku ji.
Waaw, donc tu vois, am na ñi nga xam ne ils sont pour, am na ñoo xam ne ils sont contre.
Te Xoola li extraordinaire.
Am na ñoo xam ne dañuy douter, xamuñu quoi. Ils sont
Aziz, su benn internet duggee ne du ñàkku, juste après keneen day dugg ne day ñàkku. Donc xam nga finalement boo seetee sax balance bi dafa xaw a mel ne lu équilibré wu. Donc il y a autant de personnes yoo xamante ne man je connais plein de gens autour de man.
C'est pour une fois que mu am benn polémique sur un vaccin comme ça, bon.
Ah oui, parce que.
C'est yaa ngi doon wax sànq nga ne nu mu affaire bi gaawee.
Donc kii Sama xarit bu dem si benn région, mu ne ma: "Mais Rose, man dama waaru, coronavirus Dakar la yem." Ah, mu ne ma Dakar ngay gis koo xamante ne ñoo nit ñi di sol masque ak di kërëb kërëbee, mais mu ne ma boo xasee ba génn Dakar dugg si biir région yi, nit ñi dañuy mel ni dañuy vivre normalement, amuñu ay pression, amuñu ay du ñu wax sax waxu corona, da ngay très rarement ngay gis ku takk masque. Nee na moom dafa ñëw di wax naan nit ñi: "Waa yow, lu tax takkoo seen masque? Ah, nit ñi ñi ngi nekk di day nii si kii." Ñu ne: "Ah, coronavirus Dakar la yem de, egsiwul fii." Te c'est une réalité. C'est une réalité. Il y a beaucoup de gens, tu sors de Dakar, Dakar bii ngay génn rek jeex na. Coronavirus day mel ni comme si amu fa. Amatul si dëkk bi. Donc je pense que ñooñu tamit pour nga mun leen convaincre pour ñu dem dugg ci biir vaccination day dina compliqué trop, dina compliqué trop. Donc en tout cas daal ñu ngi ku ci nekk na def loo xamante ne je pense que déjà ñoom def nañu seen ay priorités, personnel de santé yi la ñuy njëkk a vacciner. Ñu jël ku nekk ci ligne bi.
À vous l'antenne 88 628 98 98.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ça va, na ngeen def?
Aleykum salaam, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah. Bu bëggoon participer tuuti ci émission bi.
Ayca, bismillah.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Au fait, man point bu ma bëggoon a soulever, parce que sànq maa ngi dégg soxna soosu muy wax ni avis bokkuñu, ñii ñi bokkuñu xalaat par rapport ak vaccin yi. C'est parce que ci man, ci sama xalaat, en fait les bio, je me rappelle quoi, yàggul, y a un biologiste bu taxaw fii ci benn télé que j'aimerais pas citer, pour nous faire croire que ben voilà, ki nga xamante ne feebarul, dara jotu ko, kooku la vaccin bi di mun a aar, mais ki nga xamante ne xas na bu corona, je ne sais pas quoi, affaire yooyu. Alors keneen day ñëw taxaw wax le contraire, te ñoom ñëpp boo xoolee pratiquement ñoo ñu gën a xam situation médicale. Donc en fin de compte, sénégalais bi taxaw nii nekk nii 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 rek du si xam dara, xel bi day jaxasoo, moo waral divergence bii nii. D'autres sont pour, d'autres sont contre. Loolu rek la. Te alors que ces vaccins là ay nit ñoo créé ñi nga xam ne dañ koo teg ci lu wér et que ça pourra vraiment libérer le peuple quoi, man ci sama xalaat.
Donc c'est la communication moo indi confusion bi daal.
La communication, exactement, et puis ne pas tendre les micros à n'importe qui, parce que fii quand il y a
Ah, c'est dommage.
Ouais, c'est dommage, ouais.
C'est dommage, li mu doon wax am na solo trop trop trop.
Ouais, mais c'est ce que je disais la dernière fois, hein. Il y a un problème de communication. Ça veut dire la communication a été faussée dès le départ.
Mais il y a un problème de communication sur le coronavirus en tant que tel, c'est-à-dire depuis le début ba tey. Il y a eu des problèmes de non-dits, il y a eu des problèmes de choses pas assez dites. Ah, il y a eu des problèmes de xaaral ma làkk olof sax balaa gars yi ne ma delluwaatal si olof bi. Asalaamaaleykum.
88 628 98 98.
Ñu ngi leen di ziar kooku.
Mbaa yaa ngi ci jàmm waay.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tonton Ada.
Ah waaw, yow Rose boobu.
Est-ce que du man maa namoon tonton Ada?
Gis nga mi ngi jaawale sa Mi ngi jaawale sa baat bi
Yow ku wax rek nga ne man la, ku wax rek nga ne man la, léegi ñëw na.
Bismillah.
Non, da nga ma namoon rek man.
Dama laa namoon.
raw.
C'est sûr.
Mais nag li ngeen wax dëgg la rek, problème communication moo ci am rek. Mais du dara.
Tout à fait.
Bon, les gens ñii ils sont positifs, ñii ils sont négatifs. Xam nga nag Communication, c'est toujours comme ça. Da ngay xool côté boo xam ne bii balance sax du mën a am, du une balance juste. Mënu ci am, mais on ne peut pas inventer une maladie. Créer un médicament qui n'existe pas aussi, loolu mënul am. Donc il faut être rationnel. Déjà maladie bi muy ñëw, au départ dañ ne woon feebar bi amul, Chine la yem ak fële la yem, fële la yem, fële la yem. Ba léegi ñëw na, waxuma la Chine, ñëw na biir Diass. Sénégal bu fi dugg nee nañ Diass lay jaare. Dans un temps ne on te disait à Touba, ñeneen ñu la à Kaolack, ñeneen ñi fi, mais c'est partout, fépp la am. Donc il faut être réaliste. Kenn mënul xëy suba rek ne feebar bi am na te amul. Nga gis cas yi di ñëw di ñëw, nit ñi di dee di dee, les gens en Espagne, aux États-Unis, fépp les gens meurent comme des mouches. Ba pare ñu ne feebar bi amul. Loolu mooy lan? Mais non, quand même, mooy lan? Te non, non, moi je suis pas d'accord. Loolu daal nañu xoolaat bu baax daal communication bi nag. Li ngeen wax dëgg la, c'est mal fait parce que au début il y a eu une guerre de laboratoire pendant plusieurs mois. Benn laborantin day génn fii wax, beneen professeur génn fii wax, un autre professeur wax. Même il y a eu le même problème au Sénégal entre Pasteur et les autres structures. Kii naan lii moo am, kii naan lële moo am, kii naan lii moo non non non. On a mal communiqué, mais la maladie, elle est réelle, donc il faut se faire piquer. Dina la aar am du la aar na, kooku Yàlla moo xam. Mais daal il faut se faire piquer parce que moo gën a wóor quoi. Personne n'a intérêt à ce que jël benn piqûre ñëw di nga piqûre nit pour mu dee. Non, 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 il vaut mieux kon c'est pas la peine d'aller acheter des Nivaquine ak yu kenn xamul. Ñu dem ba chloroquine sax amatul ci pharmacie yi quand même. Il faut faire raisonnable. Ah daal, yaakaar naa ne daal bu ñëwee normalement sax dañu waroon def vaccination obligatoire, obligatoire. Voilà, parce que bàyyi nit mu feebar ba si mu nekk si biir nit ñi parce que bëggul faju, ça aussi c'est une forme d'agression quoi, une agression.
Mais tonton Ada.
Mais Rose, Rose, porte-toi bi, waaw, vas-y, vas-y.
Waaw, dama xalaat ne que problème bu amee ci comme xam nga li olof naan bant bu tooyee nga koy jubbanti, boo bàyyee ba mu màgg nga bëgg ko jubbanti, day day damm.
Day damm de,
Bu dee problème mu communication dafa am depuis le départ ci coronavirus bi, est-ce que instant bii nii la ñu mën a rattraper wu ci problème boobu? Je pense que dina metti de.
Non, mënuñu
Ki gëmul coronavirus bi nga bëgg koo vacciner, est-ce que finalement c'est de sa faute? Bu dee moom déjà amul information yu mu war a am ci njëlbeen ba mu mun a tax mu mun a fagaru déjà, fagaru bi, après mu mun a dem vacciner wu pour mun a prévoir feebar bi ci liñ ko ciy wax, mu war ko mun a gëm tranquillement sans problème. Est-ce que kooku bu dee ci départ bi déjà moom liñ ko war a wax ba mu gëm loolu amul, buñ ko bëggee wax instant bii ne ko ñëw demal nga vacciné wu, dina yomb ci moom?
Te ma boole ci tamit que affaire bi ñi contre du Sénégalais yi rek de.
C'est ça.
Même bitim réew, même Vatican te tey comme sax information bu ñu jot moo di am na ñoo xam ne dañoo lànk ne duñu vacciné wu.
Xam nga information ci boppam moo doy waar. Gis nga au départ, c'est vrai que ku nit loo xam ne li gëmu ko du ko pour mu gëm ko de façon fixe du yomb. Mais ça a été mal communiqué parce que maîtriser ñu woon affaire bi, kenn xalaatul woon ne dina demee nii. Déjà on parlait de première attaque, on parle maintenant de deuxième attaque, éventuellement aussi ñu dinañ la wax ay troisième attaque. Donc nit ñi doo leen mën a wax lu dugg seen bopp. Gëmuñu woon feebar bi, ba léegi gëmuñu ko, jusqu'à présent am nañu ko gëmul. Mais un état responsable, mais am na yoo xam ne yi da ngay jël seen mesures. Nit ñi fépp xam nga dañ daan dem, ñun dañu daan fekk classe bi ñu piqûre n'importe quoi, lu nekk piqûre nañu ko ci école yi. Am na piqûre boo xam ne sax da nga daan taral sa làmmiñ, ñu defal la benn goutte mu jàll.
Toq toqal yi.
Bon, toq toqal.
Loolu si kër yi sax dañ daan dem ci kër yi.
Ci kër yi daañu dem ci kër, daañu dem école, daañu dem ci daara yi. Man sama daan jàng alxuraan nag, su ma jàng lépp fop la am. Gis nga man daal yaakaaruma ne nit dinañ ko tiim di ko jox loo xam ne da koy posone. Non, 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 je ne crois pas.
Mais communication bi tax na ba nit am doute.
C'est parce que nit ñi aussi maîtriser ñu woon affaire bi noonu.
Doute bi man moo ma ci gën a jaaxal. Doute bu nit yi am.
Waaw, doute bi Parce que xam nga ku sekk war dafa ma maladie bi buy ñëw, signe yi lay indi, kële ne la signe bi lay indi, kii ne la lii lay faj, kële ne la tel. Bon, c'était un problème marketing woon pour les produits à vendre.
Waaw, surtout tey boo déggee.
Voilà, ils ont essayé de vendre des produits.
Am na ñoo xam ne bugguñu vacciné wu, ba ñu leen di imposer pour ñu vacciner wu. Donc De doute bi day gën a Installé wu encore.
Sous peine de prison. C'est extraordinaire.
Mais Aziz, Tey ku jogoon fii na da ngay dem France tey, doo fa dugg te vacciné wuloo. Boo bëggee dem Makka, c'est pareil. Boo bëggee dem Rome, c'est pareil.
Ah oui, mooy sa passeport léegi.
Israël, c'est un peuple discipliné foofu.
On parle même de passeport vacciné, un passeport où tu es obligé de l'avoir.
Sa passeport sax dafa am benn autorisation médicale pour nga mën ci Mais Arabie Saoudite, même en dehors du truc là, du Covid, xam nga, de la Covid, kenn xamul lan lañ ciy wax.
Ah ouais.
D'ailleurs.
Nee nañ c'est féminin.
Kenn xamul jigéen la wala góor.
Jigéen la. Jigéen la.
En tout cas moi je crois que jigéen la quoi.
Jigéen la.
Waaw, jigéen la.
Ñëpp wax nañ ne jigéen la.
Ah, moom la gën a mbiru.
Dégg nga, dégg ngeen lii.
Ak ay kiyam yu jubbam yu.
Loolu dinañ ko
En tout cas daal, c'est pas rose quoi, c'est plutôt gris. C'est rose moom, c'est pour les femmes. Et moi j'aime rose, voilà, c'est tout.
Ok tonton. Merci, bonne journée.
Tonton Ada, namoon nañ ko. Ça fait plaisir di ko dégg à chaque émission. Mu joxe contribution, macha Allah, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin, amiin.
Te bàyyi ko suñu kanam, incha Allah.
Amiin, amiin.
Aziz. Aziz, Aziz, le problème il est trop profond. Le problème il est trop profond. Gis nga, dafa am dara lu am. Déjà seen waxu coronavirus bi jigéen la, metti na ma trop. Jigéen yi, réagir leen si loolu. Dinaa leen dañuy def comité ñëw taxaw fii, ah, wax lu tax ngeen di ñuy traité coronavirus de jigéen. Ñu jël ku nekk si ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Abdou.
Waaw Mohamed.
Soxna Rose, man maa woote waat. Wala il faut ngeen woo un professeur Signaté wala dara, parce que le débat, j'ai peur que faussé na. 200 vaccins amul si monde bi. 200 vaccins, y en a pas, y a même pas 10 vaccins. Il y a les Américains Pfizer, il y a les Suisses, il y a les Anglais sax. Ba ñu génnee seen vaccin matul 2 semaines. Amul 200 vaccins, y a moins de 10 vaccins.
Si da nga taal sa rajo.
Mi ngi homologué ndànk-ndànk. Tu vois, moo tax bu ñu ne y a 200 vaccins, kooku day fausser le débat. Day gën a mettre les personnes dans le doute. 200 vaccins nu mu amee si monde bi? Xanaa kon Afrique am vaccin. Xanaa man mi sama kër sam kon ma defar vaccin. Non, soyons sérieux.
Peut-être c'est une manière.
Wala communication bu ñu ko wax, parce que c'est la maladie la plus communiquée dans le monde.
Ah ouais.
Yéen seen rajo bi Sud FM, depuis le 2 mars. Ah, Ndeye Khady Diop. Ndeye Khady Diop amul lu mu si ku mu invité wul. Même vétérinaire yi sax invité, vétérinaire bi jëkk a invité, vétérinaire bi jëkk a invité, parce que dañu doon wax ne maladie bi si panda la jógee, c'est un animal. Moom la jëkk a invité, man maa ngi koy suivre. Le 2 anniversaire, fàtte mu ko parce que c'est mon anniversaire. Le 2 mars, le 2 mars.
Donc léegi anniversaire bi ñëwaat.
Waaw.
Ma ne léegi mu dikkaat, incha Allah.
Léegi mu dikkaat, incha Allah. Ngeen ñaanal ma nag rek mu dikk ay 50 yoon encore.
Amin, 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 amin.
N'est-ce pas?
Yàlla na ko
Il faut ngeen woo un professeur comme ça mu
C'est ce qui était prévu.
C'est ce qui était prévu, docteur Ousmane Gueye, c'est le coordonnateur en plus De la vaccination.
Voilà. Wala Signaté ku si mën a wootee comme Signaté seen partenaire la moom. Ah, dañ koy déglu, mais communication amul maladie bu ñu gën a communiquer dans le monde que cette maladie. Ku ko xamul rek, ku ko xamul da ngaa bëggul a xam. Ku ko xamul da nga ma xam nga wax naa fa Ndeye Khady, ma ne ko wax ngeen ba sonn, woo nga docteur yëpp, léegi ñi wax dee ni amul ak ñu gis ñu tëj àdduna bi yëpp, avion naawatul, dara naaw, ñu ne amul. Da ngay woo benn vétérinaire mu wax ak ñoom nag, xëy na bu wax ak ñoom daañu comprendre. Ok, merci.
Saa su ne mën na leen toog takk leen masque yi, waaye de moom mi ngi noonu rek.
Ñu ngi lay jaajëfal Mohamed, sa contribution dellu na rafet, macha Allah. Waaw, je pense que tamit il faut ñu leeral benn affaire. Xëy na waa ji doon wax sànq 200 vaccins, waxin la. Xam nga ñun ci waxin on dit waaw, ah, téeméeri li mbir ak nangam.
C'est une façon, c'est une Voilà.
façon de parler. Mais je suis sûr que ne bu muy wax loolu xalaatul xëy na sax ne que c'est pour confirmer que ne 200 vaccins moo am, parce que ñëpp xam nañ 200 vaccins amul. Donc ñu profiter.
Samp nit ñi ëppale. Kon nañu moytandiku ko, rawatina ñi nga xam ne amuñu lu suukar balaa ak kaas. Nañu fagaru tey takk masque yi, tey raxas ba set, tey wàññi coono, te ku amul programme ko toog sa kër.
Te yow vaccin yi, vaccin bi yow d'accord nga ci?
Ah.
Ma ne kon vaccin bi d'accord nga ci?
Mais bu vaccin bi, li may wax kay mooy kilifa yi ci kaw moom ni ñu njëkkee moom. Président mooy war a def conseil des ministres, mu njëkkee piqûre waa këram yëpp, wax ministre yi ñu piqûre, woo Moustapha Niasse sa pan sama piqûre, ñu yóbbu ci Idrissa Seck, ñoom ñëpp ñu piqûre, personnel bi yëpp piqûre, gouverneur yi ak région yëpp piqûre. Parce que dama am benn gouverneur bu nekk, defe naa Tamba la xaw ma. Mais bi ma sensibilisé nit ñi ba mu ñëw, def na ma maa njëkk a piqûre.
Ñun ñëpp seetaan nañ ko ci télévision bi.
Mais man je trouve que loolu du loo xam ne mooy.
Non, exemple la quoi. Xam nga alxuraan day wax ne nañ da Moussa kii Zakaria bi may ñaan borom daf ne yàlla ña dalalal sama xel. Xam nga xel day dal. Xam nga dalal xel. Yow borom kër nga, père de famille. Boo njëkkee ñàkku ne man maay borom kër gi, damay ñàkku ak sama soxna. Xale yi ñëw leen ngay ñàkku, day dalal xel.
Waaw, mais mun na la wax ne waa man maay jëkk ñàkku ba pare te du ñàkku, wala bu ñàkkuwee fekk ndox nañ ko piqûre nag, yow loo ciy xam?
Non, dama lay wax tuuti rek, man dama ne pour dalal xel nit ñi laa wax, moo tax mu wax.
Loolu dalalul xel de. Xam lan moo dalal xel?
Man d'accord naa si de, man d'accord naa si, ñoom la ñu war a njëkk Waaw.
Ah kay, loolu day dalal xel tamit. Alxuraan du waxi caaxaan.
Attendez.
Waaw.
Non.
Alxuraan bu waxee ne mu Zakaria waxee ne.
Non, bu ñu dugg ci
ñaan yow yàlla xam nga ko, man maa ko bañ a ñaan sax ndax xam nga li may mëbët.
Waaw.
Waaye damaa bëgg a dalal sama xel, wan ma ne ma lii may ñaan may nga ma ko. Loolu am xel mu dal la.
Waaw, d'accord naa.
Kilifa yi ci kaw nañ njëkkee.
Ma ne d'accord naa ci li ngay wax loolu. Ma ne d'accord naa ci li ngay wax noonu.
Voilà, loolu la wax.
Mais xam nga lan laa wax?
Nañ njëkkee rek.
Man xam nga lan laa wax? Dama wax ci mbirum vaccin bii. Ma ne ci mbirum vaccin bii.
Waaw.
Man personnellement du njiit mooy vacciné wu mu mun a dalal sama xel, ndaxte njiit boobu di vacciné wu, xaw ma luñ koy vaccin.
Waaw.
Xaw ma luñ koy vacciné. Ndax ndox la wala ndax loo xam ne du Wala air la.
Wala air la.
Donc xam nga lan mooy dalal sama xel? Ah, man lu ma gëm, soit dama gëm ne damay war a dem vacciné wu pour aar sama bopp, aar sama njaboot.
Waaw.
Wala damay gëm ne que du ma vacciné wu parce que gëmuma ko wala parce que soxlawuma ko.
Non, yow yaa ngi Xam nga jaay yow mag yi dañoo bari, yow gis nga ni ñu bari, affaire bi benn du ñaar.
Y a deux solutions. Non, moom kay Moom kay cas yi bare nañu, cas yi moom macha fu mu ne nii moom.
Benn réew rek ko defar. Loolu dama ne. Bu dee bu doon benn nit rek ñoo koy defar, vaccin amul problème, mais gannaaw concurrence la, ku nekk ngi defar, France ngi génne, Italie ngi génne, Amérique ngi génne, Chine, Chinois yi ñu ngi génne, ku nekk ngi génne, ñu ne nañ xool bi ci gën a fiable, boo xam ne moom leer na ne bi am benn jafe-jafe, loolu la dama wax.
Waaw, yaakaar naa loolu la ñu war a wax ne dañu war a xool bu ci gën a fiable, boo xam ne moom la ñu gën a wóolu.
En tant que ministre de la santé. Ah, bañ dem ba génne lu ma 2 milliards et quelque ci xaalis askan wi. Pour man def naa ni comme kii médicament yi ñu ko waxee, piqûre yi dara war na di ci nekk. Def naa ne am réew xanaa kenn du jënd ay médicaments yi toll 2 milliards et quelque nga def ko pour saagaar ko saw askan. Moo tax ma ne ñoom kilifa yi kaw, bu ñu président bi dajalee conseil des ministres, mu ñàkk ñu def télévision yëpp en direct ci defam ñëw toog ak Baye Omar ñëw, ñu def retransmission en direct, ñu woo yeneen rajo privé ak yeneen télévision, ñu transféré ko mu jàll ci askan wi.
Man bu boobaa ci ñooñu laa bëgg a bokk.
Man d'accord naa si yow.
Man bu boobaa ci ñooñu laa bëgg a bokk.
Waaw, ñu nga njëkk a piqûre rek ko ñu.
Ñoom bu ñu leen di vacciner, ñu yóbbaale ma, man ma taxaw ak ñoom, ñu vacciner ma bu ñu leen di vacciner. Boobu ñu leen di piqûre, boobu laa bëgg ñu piqûre ma man.
Buñ demee si gouvernement yi ba pare, ñu wër télé yeeg rajo yi, ku fay liggéey ku ne ñu vacciné la.
Ok, merci beaucoup, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal Aziz. Man daal kii laa àndal, li mu wax nii. Gis nga bu ñu paree sax, gis nga bu ñu paree ci gouvernement bi, personnel de santé bi, après gouvernement bi, bu ñu paree daal di wër ci rajo yeeg télé yi, média yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor média yi.
Man nañ ma boole ci ñu bu ñu leen di vacciner ñooñu.
Vacciné leen.
Waaw, nañ ma boole ci ñooñu, comme ça ñu ñàkkuwaale, ma xam lan la ñuy ñàkku.
Lii mooy wane ne que en fait finalement nit ñi sax bëgg nañu dem vacciner wu, mais dañoo bëgg lu gën a dal seen xel. Depuis le départ, je pense que problème bi nga xamante ne moo gën a taxaw, bi nga xamante ne moo tënk coronavirus bi fii, en tout cas Sénégal moom la ñu mën a wax, ndax fii la ñu maîtriser lu fi am, mooy que il faut ñu am lu dal seen xel. Loolu mooy problème bi. Salaamaaleykum.
628 98 98.
Ñu ngi nuyu ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, delloo ziar soxna si.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw, di leen jaajëfal. Di nuyu Aziz moomu, Aziz Coulibaly.
Waaw, ku baax.
Ne ko Moussa Ndiaye, marché Gambie la.
Moussa Ndiaye, marché Gambie.
Maa ngi leen di ziar bi, di rafetlu émission bi.
Doo wàññi sa rajo wala ci man la?
Xaar ma fay ko, xaar ma fay ko.
Waaw, bismillah.
Ok. Waa Aziz.
Waaw, Moussa.
Ah, Sénégal ñoom xanaa bëgg ñoo dellu ci seen activité yi ñu nekkoon bu njëkk.
Waaw. Bëgg nañ ko de.
Waaw, activité yi ñu nekkoon di liggéey normal, xam nga, di liggéey 24 heures sur 24.
Loolu rek nañu yàkkamti.
Waaw, mais suñ ko bëggee def kay, nan ña ko ci delluwaat ci suñu yitte wala bëgg ñu dellu suñu yitte. Li ma la mën a xamal daal mooy ñi nga xamante ne dañoo bañoon. Ñi nga xamante ni dañ doon wax ni feebar bi amul. Ñooñu ñooy continuer naan ñàkk yi baaxul ak ñàkk yi amul, mais Sénégal lu ma wax ñëpp doon spécialiste. Lu xew di nga gis foo xamante ni dajee nekk expert. Yow ma nekkoo docteur, mais le monde bouge, n'est-ce pas?
Adduna bi dafa avancé tey jii nii, vaccin mën nañu koo saytu ci diir bu gàtt, xam ba xam vaccin bi baax na wala baaxul. Mais et puis li may laaj mooy nit ki moom, Sénégalais ñoom dañuy daw dee wala lu, est-ce que ñoom man mën nañoo rëcc dee?
Non, et puis lenn moom ci gën a jaaxal sax moo di, xam nga, bu fekkee ne nee nañu médecin, bon, médecin yi nañuy jëkk vacciner. Yaakaar naa médecins yi du ñu sàggane seen bopp, ñoom ñi xam médecine, ñoom ñi xam vaccin yi, ñoom ñiy vérifier vaccin yi ak tout cela. Yaakaar naa du ñu sàggane seen bopp di bàyyi ñu leen di vacciner noonu ci neen quoi, di loo xam ne wax dëgg neex Yàlla wóorul.
Daf leen nar a lor.
Daf leen nar a lor. Donc mooy na nit yi gëm et puis wóolu suñu médecins yi, gëm suñu médecins yi, ñu mën a dégg luñ leen di wax, parce que ñoom ñooy experts yi, ñun xamuñuy dara. Ñun du ñu ay médecins. Waaw.
Nit loo xamul xamoo ko.
Wax dëgg Waaw, man ci sama xalaat bu gàtt bopp.
nga xam ne daf koo jàngi woon. Waaw. Mais Sénégal affaire bi ñu ko bëgg a def affaire de politique, affaire de politique, lii lu sérieux la.
Waaw, loolu nag moo indi problème bi nag. Affaire politique, gars yi dañuy yàgg politiser lépp ba nga xam ne.
Parce que tey jii nii nga xamante
lu ñëw gars yi dañuy ne ah, affaire politique la rek, politique la rek. Donc
ki nga xamante ne tey àndul ak Macky Sall.
Waaw.
Kooku lu ko Macky lu ko gouvernement bi wax du ko gëm. Mais nit ki yaa am sa matu bopp, bu la kenn yóbbaale, mais da nga gis soo xamante ni nit ñi ñoo ko yóbbaale, ñoo day dégg rek ñu ni ah, vaccin yi de, xam nga, day rayaate. Mais vaccin tubaab bi bu ñu bëggoon a rey kon àdduna bi kenn du des, parce que tey masque bi may takk nii ne tubaab bi moo ko defar, te xam ma ban produit la ko defaree. Su fekkoon tubaab bi dafa am intention wàññi population bi, mën na def ci masque bi produit boo xamante ne tey jii boo ko noyyee dans quelques moments nga faatu.
Am na koo xam ne da waxoon na ko fi de. Am na koo xam ne
Mais pharmacie garab ya fa nekk ki ñen ñoo ko defar pour tubaab ñun li ñuy lépp tubaab yi ñoo ko defar.
Ma ne luñ bu ñu bëggee faagaagal moom, ah, am na yoon yu bare.
Ku feebar da ngay dem ci hôpital, boo demee bu la médecin bi ne jëndal piqûre wala jëndal médicament bi, da nga koy jël par force, dina xamoo lan moo nekk ci biir. Nit ñi nañ bàyyi, da ngay gis koo xamante ne ku am Moussa Ndiaye rek.
Moussa Ndiaye li ko am na solo de.
Woo na ci rajo bi daal ni non, man de bu Macky Sall vote, bu Macky Sall, loolu dañoo war a interdit, gars yi di ko wax. Bu ma gisul Macky Sall vacciné wala gisuma Moustapha Niasse vacciné, loolu day yàq. Nit ñi nañ bàyyi wax yi, waaye ma politique de désinformation yi ñuy def, ñi wax man ñuy wax yëpp xam naa leen. Ñooñu ay anti gouvernemental lañ. Waaw, gouvernement mën nga bañ a ànd ak moom, mais loolu lii c'est un problème national. Xam nga mbas mi dañoo war a xeex mu jóge fii, ñun ñi ñëpp dellu suñu liggéey, suñu liggéey yéen doon liggéey. Léegi secteur yëpp a nekk en stand by.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn liggéeyatul normal.
Dëgg la.
Ay heure lañ lay sàggal, xam nga, boo duggee ci oto yi ñu naan la takkal masque, mais tey jii nii li ngeen di bañ noonu loolu foofu day am bu ngeen nangu leen respecté gestes barrières, boo duggee ci oto dina leen di takkal masque, yenn bare bala nga see dugg dina la takkal masque. Mais tey nag bu fekkee ne tey jii nii dañ la ne vacciné nga lànk ba pare bëgg a wàll yenn nit ñi, loolu kenn du ko nangu. Su ma doon président Macky Sall, su vaccin yi ñëwee ci Sénégal ba xam ne ñëpp xam na ne ma vaccin mën na sëkk, andi na dose bu doy sëkk, ko képp koo xamante ni xam na ne yow ñàkk woo, ah, so bis boo amee ba attrapé virus bi, na la Macky Sall bàyyi sa bopp, nga jël sa bopp en charge. Waaw, man loolu laa gis, parce que gars yi dafa mel ni dañ leen di dàq naa leen kaay leen mais ñàkk prévention la pour aar la.
Mais sëñ bi tamit, d'accord naa ci li nga wax de, mais dafa am benn point boo xamante ne il faut quand même ñu wax ko. Je pense que ñi nga xamante ne ñu ngi wax ne que na njiit yi njëkk a vacciné wu. Xam nga bu ñu demee ci hôpital, njiitu hôpital du ki feebar, njiitu hôpital mooy ñiy faje. Donc noonu je pense que par la même si même situation boobu noonu la ñuy waxee ne que tamit ñi jiite réew mi nañu commencé ñoom vacciné wu, ndax mbir mi mun a wàcc ci suuf, ñi mun leen ñu mun leen a
Waaw, loolu parce que àdduna moom lépp loo gis am na ku D'accord naa la, mais waruñu wax ni bu diw ñàkkuwul nañ ni daal autorité nan ñàkku, nit ñi gis gis ko, mais buñ taxaw ni bu diw ñàkkuwul bu kenn ñàkku, loolu dooy wax.
daa ko war a jiite, ba voilà. Loolu xam nga comme sénégalais li ñuy wax mbalak, ñun sénégalais di ñoo tàmm mbalak. Donc je pense que loolu foofu lañ ko kiiwee rek, waaye en réalité li ci gën a dal xel daal mooy nit ñi dañoo bëgg ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen jiite, ne leen lii kat def leen ko, boo leen ko defee mooy seen njëriñ, ñoom ñu jiitu ci. Xëy na loolu foofu lañ koy gisee ci lu ma xalaat ah.
En tout cas daal nit ki daal kenn ko sa wér-gu-yaram yow la gën a concerné avant muy concerné keneen.
Absolument.
Xam nga kenn ñoom ñëpp ay xel lañ yor. Buñ la nee defal lii ngir mucc ci feebar bi. Vraiment la meilleure des solutions mooy nga jéem a def loolu, parce que Yàlla mooy muus leen moom, prévention moom Yàlla mooy aar ñëpp, mais dañ la ne defal lii ngir nga mucc. Waaw, ñàkk koy c'est simple na Sénégalais yi ñàkku.
Waaw Moussa, ñu jël beneen auditeur, am na keneen ku nekk ci ligne bi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aziz, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Ok, man boobu léegi maa ngi déglu émission bi.
Et vraiment le débat est tellement intéressant. Donc man li ma doon wax mooy c'est que Aziz, ñàkk yi, c'est vrai, ñëw na. Mais nag docteur yi génn wax ñu exactement ñàkk yi lan la. Boobu ba léegi boo dégloo ñu ciy wax, c'est pas des spécialistes. Est-ce que bu ma jëloon tey jii, bu ma jëloon dem ñàkku ji, est-ce que je suis à l'abri ou pas? Est-ce que man bu ma xësee ba ñàkku, est-ce que feebar bi mën na maa dalaat wala mënu maa dalaat? Est-ce que bu ma ñàkkoo jaatin ma takk masque wala ma bañ a takkatee masque? C'est que loolu tamit il faut mu leer. Waaye bu fekkee damay ñàkku te bu ma ñàkkoo it ñàkk bi tamit mënu maa permettre ma je ne suis pas à l'abri, wala man bu ma ñàkkoo tamit damay continuer di takk masque, kon ñàkk bi ban njëriñ la am? Ñoom nañu génn ñu expliquer, ñu poser ay questions, ñoom ñu répondre ñu.
Waaw, am na kenn ku ñu invité woon de, mooy docteur Ousmane Gueye. Bon, lundi lañ ko programmé woon, mu ne lundi du mën a ñëw, mais jeudi dina mën a ñëw.
Xëy na lundi.
Jeudi mooy tey. Mais depuis avant-hier maa ngi koy jéem a joindre, mais impossible. Même aujourd'hui quand j'appelle.
Léegi li indi jiixi jaaxa bi.
Donc il faut ñoom tamit ñuy génn di communiquer.
Di wax ak nit ñi.
Di wax ak nit yi ñu mën a xam quoi.
Parce que li indi jiixi jaaxa bi mooy ñun ñàkk ñëw na rek ñu bëgg ñu koo imposer. Nit ki loo ko bëgg forcer, mais nit ki loolu du ci sawar. C'est-à-dire ñoom nañu génn wax ñu man est-ce que man bu ma ñàkkoo tey jii, est-ce que ñàkk bi mën na maa aar ba feebar bi mënu maa dal? Bu boobaa ñëppay dem ñàkku ji. Bu loolu leeree ci bopp nit ñi, bu boobaa ñëppay dem ñàkku ji. Ak man bu ma ñàkkoo, c'est sûr que feebar bi mënatumaa laal. Bu boobaa ñëpp dañuy dem ñàkku ji. Mais bu fekkee man damaa jàpp ne même bu ma ñàkkoo it feebar bi mën na maa dal, wala bu ma ñàkkoo it damay continuer di takk masque, ah mais loolu ça pose problème. Te ñoom ñoo ci xam dara, ñoom nañ ñu dimbali wax ñu ci dara lu leer.
Wax ji am na solo. Li nga wax am na solo trop trop.
Merci beaucoup, merci beaucoup, c'est gentil.
Ñu ngi koy jaajëfal, li mu wax am na solo. Ah, moi je pense que en fait ni ñuy waree, ni ñuy defee woon communication ci informer ñu ci coronavirus bi, noonu dañu war a defee communication bu bees ci informer ñu ci naka la va ñàkk bi di demee. C'est-à-dire boo ñàkkuwee, y a tant de pourcentage pour que ñàkk bi lal ñi fi warta war la bañ a dalati. Ah, maa ngi jégalu. Bu fekkee ne ñii nii par exemple ñi am feebar bi.
Ak vaccin bu ñu indi tamit, ñaata fiabilité bi, c'est à combien de pourcent?
Waaw, mooy pourcentage bi rek ak ñi nga xamante ne tey jii ñàkku nañu te amaguñu feebar bi, ban pourcentage la ñu am ci bañati am feebar bi, wala ndax dinañ ko sañ mun a amaat d'ici combien de temps, ndax 10 ans la ñàkk bi di def wala 5 ans wala 2 ans? Ah, ñu jël ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
98 98.
Allo, maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Waaw, Abdou Coulibaly.
Waaw, ku baax Abdoul.
Waaw, dafa am ay auditeurs yu ma woowaat ci diggante bi na ma comme ni ko doon terminé noonu, maanaam vaccin bi tamit pour nga piqûre ko tamit, ça n'a rien à voir que feebar war laa mën a attaqué. Loolu tamit bëgg naa ñoom ñu leeral ko.
Moom kay li ñu war a leeral bari
na. Ba ñu am na ñoo xam ne dal na leen ba ñu wér. Te teewul dañ affaire bi da leen attaqué waat. Kon ñoom nuñ ko sóoraale tamit, dañoo xam ne fee ñëpp tamit du tee feebar dal la. Mën naa mu wàññeeku ba tension bi mu waroon a am ëppal doole ba mën laa sonal. Piqûre bi mën na ko wàññi. Loolu moo tax ñu di ko def nii, mais ça n'a rien à voir que feebar bi war laa dal ñaari yoon. Kon nag bu ma piqûre tamit du tee mu dal la. Loolu na ko nit ñi xamee noonu, sóoraale ko.
Ah, dinañu def lu ñu mën pour insister waat pour que mu ñëw lundi, parce que bon, comme ça ñu mën ci waxtaan.
Waaw, mais wax ko moom dégg ko, parce que man gis naa tubaab yi ñoo xam ne di leen dal lu man ñaari yoon. Fii Sénégal rek am na ku mu fi dal ñaari yoon yoo xam ne wane nañ ko ci internet bi, ma gis ko nii. Beneen bi ci am na ko xam ne dal na ko ba génn, mais ça n'a rien à voir que affaire bi mënu ko dalaat.
Waaw.
Parce que feebar la boo xam ne day wëndeelu. Waaw, comme ni nga soon dafa di dal nit bu wér mu dara dalaat nga wér njàmbataat na.
Moom kay boo wéree, bu la virus bi jàppaatee da ngay.
Voilà, mën na la may doole nag quoi, ba bu la dalee du la mën a blessé comme ni mu lay def nii.
Waaw.
Waaw, parce que cas la boo xam ne vraiment lii moom mbas la moo xam ne lii moo tax ñu tuddee ko mbas. Kon nit ñi nañu góorgóorlu rek te vigilant, te ku ci yëg sa yaram loo daawul yëg, Aziz, demal nga jege ci médecin yi.
Dëgg la.
Hôpital yi looloo tax ñu indi ko fi, bàyyi toog ba noppalu. Am na ñoo xam daanaka bu ñu leen hôpital fekk na doon nañ ci yoon wi ba pare. Dañu waxante dëgg, parce que dañoo ñemewul dispense te nanguwuñoo dem. Koo wax mu ne njaboot gee tax damay xëy du ma liggéey, damay tës tës. Waaw, booy tës tës ba tëdd carrément foo jëm? Boo feebaree yëg ci loo xam ne sa yaram daawoo ko yëg, war ngaa dem ci hôpital yi seet la. Mais ba ko toog rek nga bàyyi rek toog fu nga toog ba feebar bi tax la ñuy indi la ci hôpital, boo yegg di dee te waaree sa bopp. Na waxante dëgg rek te yàlla tax. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi lay jaajëfal ci contribution bi.
Ndeysaan, dafa délicat nag, dafa délicat trop, parce que je damay rebondir si moom lu mu wax léegi rek. Tey ku am kër boo xamante ne sa ay doom ay xale yu ndaw lañu, boo jugul dem wuti liggéey, taaba taaba, def fii, def fële, doo mun a indi say njaboot lu ñu lekk. Kooku mënoo koo te toogloo ci biir kër. Kenn mënul am ay njaboot bu sew ba ci même njaboot bu mag ba pare toog te doo leen doo jug di dem di dem di dellu si pour mun leen dundal ci lu ñu war a soxla. Muy lekk, muy naan, muy dëkkuwaay. Te fii ñëpp xam nañu location nu mu fi chéré, que nga dëkk ci banlieue wala nga dëkk biir Dakar wala nga dëkk feneen ci biir région yi, c'est la même chose. Location dafa metti, weer ak weer mi ngi mel ni xef ak xippi. Ah, lekk ak naan dara yomb ci. Macha Allah, nga teg ci bëgg xëy na bu dee école primaire yi sax léegi, xaw ma nu mu tuddati, les élémentaires yi sax léegi, naka la koy waxatee, école publique yi du moins, ah sax léegi am na benn lenn loo xamante ne da nga ko war a fay pour mun a ñu mën a jàng seen jàng normal, fourniture rek, leneen ak leneen. Loolu yëpp coût la, loolu yëpp dafa am lu muy jar. Donc normalement, pour que loolu nit ki mën ko def ak xel bu dal, foog nga jug dem. Boo wéradee sax da ngay jug dem. Donc je pense que il faut tamit nit ñi ñu gën a amaat yërmande ak bàyyi xel ci lu weesu yow rek ci sa bopp, bu nga bañ a xalaat yow rek ci sa bopp ni ngay dundee, parce que ku ci nekk yaa ngi jug di dem, xëy na force bi la Yàlla may ak am-am bi la Yàlla may bokkul ak keneen ki nga xamante ne mi ngi juste à côté de toi te moom mënul loolu. Chance bi nga am amu ko, moom bu jugul dem danji danji suba ba ngoon du ko am. Donc kooku tamit il faut ñu bàyyi leen xel. Donc je pense que c'est important que bu dee forme de communication bi ñu indi woon pour annoncer coronavirus bi moom am na tuuti lu ci naxasaay, il est peut-être encore temps que ñu indiwaat beneen forme de communication pour que ñi nga xamante ne xalaat nañ ne vaccin bi moom moo war a dindi mbas bi ci àdduna bi, parce que ñëpp a bëgg mu jeex. Nañ def benn forme de communication bu dalal xelu nit ñi, nit ñi mën a dem vacciner wu bu fekkee ne loolu mooy li nga xamante ne moom la nit ñi war a def, ah.
Et puis surtout tamit ñu joxe information yu mët.
Yu leer.
Yu leer pour askan bi, pour ñu xam ban vaccin la ñuy vacciner wu, ak yan effet lay am, ak pourcentage efficacité bi, ak aussi ndax da nga ko war a renouveler, parce que bon, il paraît am na ci, je dis pas rien parce que je peux pas confirmer, je suis pas médecin. Am na ci yoo xam ne da nga koy def, mais après da nga ñaari dose ngay jël, c'est-à-dire da nga koy war a renouveler. Donc il faudrait que
D'où l'importance nag pour que ñi nga xamante ne ñoom ñoo mën a joxe information yooyu noonu, bu ñu leen woowee, invité leen ci plateau yu mel nii, ñu ñëw pour ñëw wax ak nit ñi.
Parce que C'est juste pour que ñu leeral quoi.
leeralal nit ñi.
C'est pas pour ñëw di.
Xam nga, malheureusement média Sénégal dañ koo yàq. Da ngay ñëw toog, ñu lay taaj tey sante, di la wax, di la damaj, wala ñu lay wax wax yoo xamante ne wax yu yaradiku la. Donc la plupart des temps, yenn nit ñi dañuy sax xaw a réticent si, mais fii Sénégal ñëpp xam nañ ne Sud FM moom, surtout À vous l'antenne, ah moo ci rawati, ñun moom ñëpp la liy dalal ak jàmm.
Fii moom loolu
Ñu dalal ak jàmm ki nekk si ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar bu wér.
Alhamdulilah.
Man Serigne Sène laa tudd, maa ngi ootee Tataguine.
Dalal ak jàmm.
Soxna si. Émission bi daal rafetlu nañ ko quoi, mais man dama yaakaar ne bu ñu nee docteur yi faj nañ 20,006 nit yu corona dal, ñoom ci seen bopp ñoo njëkk a ñàkku. Bu ñu bëggee tabax suñu réew mi, waxi caaxaan yi nit ñi wax dañ koy arrêté. Ñu jóg takkaayu ba dëgër dem ñàkku ji, dem ñàkk bi. Est-ce que bu la dalee, parce que ñi toog naan ñàkk bi gis naa ko ci internet bi, internet ban? Mais man sama professeur yi Seydi ak ñenn Bousso ñoo ma gënal tubaab yeeg keneen ak keneen, parce que ñooñu laa bokkal dëkk ak ñoom. Ñu jàng yor lu jaasa yu kawe te ña ca Europe mën nañ leen ci dara. Par conséquent donc ñooñu bu ñu waxee, man dama yaakaar sénégalais yi dañu war a taxaw bëgg suñu réew mii, jublu fasa suñuy lafu sër, àndandoo ñëpp ñu ñàkku, ñu jële jàngoro bi ci réew mi, delluwaat suñu réew fi mu war a nekk, xaar suñu pétrole ñu exploité ko ci jàmm, ñu orienté ko ci secteur yi nga xam ne mooy suqali doomu aadama yi, yóbbu suñu doom yi ci université yi ci kaw. La jeunesse ñoom dañu war a bàyyi hypocrisie bi ñu nekkee, parce que dañu asymptomatique. Bu mbas mi continuer, emploi amul Sénégal, ñu doon liggéey ci usines yi, usines yi tëj, ñu dàq leen, kër yooyu day am jafe-jafe.
Paa yi nekk ci kër yi, ñun ñii nga xam ne ay retraité lañu, pension lañ leen di dundale, di leen ci inscrit université, di leen jëndal ay cahier ki bic. Bu ñu demee ñoog seen ndey fii des, seen ndey amuñu dara, dañuy torox. Il faut qu'une conscience forte ñëwaat biir Sénégal, nit ñi àndandoo teg politique ak yëf caaxaan yi fële ak internet, ay tubaab yi wax, ay ñu nekk Europe ne États-Unis laa nekk, France laa nekk, di ñu wax lu kenn xamul. Ñu leen di déglu te suñu professeurs yi faj 20,006 bés bu nekk rajo bi joxe situation, ñu déggal ko suñu bopp.
Mais doomu baay Sama sëriñ doomu baay bi, sama sëriñ doomu baay bi, man dama am tamit benn affaire boo xamante ne yaa ngi koy wax, c'est important, mais nañ bàyyi xel ne que suñu ay professeur tamit fii Sénégal ñu ngi di ngat ñàkk vaccin bi, ñàkku bi.
maa ngi ko ñàkku.
Docteur Niang, professeur Niang, gis nañ ko ci plateau yu bëri muy wax ne moom du ñàkku te njabootam du ñàkku, ndax ñàkku kenn lu toll ni vaccin kenn mënu koo gis ci aussi rapidement, du war a mun a gaaw noonu.
Bële professeur
Te kooku fii la dëkk, suñu doomu réew la.
Waaw, mais ñooñu mooy ñi far ci ay politique rek, mooy ñiy politique rek, mais ñi ñu jox responsabilité yi ci ministère de la santé, déggagoo ci kenn mu wax loolu. Te ñooñu dañoo am xarañteef bañ jox leen poste yi ñu yor ko.
Xam nga monsieur Sène, xam nga monsieur Sène, yaa ngi wax nañu bàyyi ci waxu politique bi. Te yaa ngi dellu si waat di ne affaire politique la. Donc il faut aussi que l'on soit clair sur les propos, ñu mën a xam seen position exactement parce que.
Mais moi je suis cohérent et je dis que ceux qui font la politique là, ñoom ñooy extrapoler. Mais les médecins professeurs à qui on ñi ñu jox suñu politique de santé bu réew, ñuy ay professeurs avérés. Ñooñu du ñu ne nit ñi bu leen ñàkku ji. Dégg nga, nañu dem ñàkku ji, wéral, defar suñu réew mi, taxaw temb liggéey ko, ndax bon, résilience économique problème la ci ñun, relance économique problème la ci ak ñun. Fi mu ne nii secteur yëpp ñoo touché, transport, école yi, administration, commerce, ñëpp dañu am ay jafe-jafe. Te bu ñu continuer nii ñu naan 12 morts, 14 morts, 400 ñoo ko am, 79 district Sénégal yëpp corona bi dugg fa, dañuy sonn rek. Dañuy sonn, jëmewuñ suñu réew kanam. Nañu dem ñàkku ji. Ñàkk moo fi mas a mas di jële jàngoro, du peste, du rougeole, mais poliomyélite mu ngi nii. Ban xale nga gisati ci école yi ñu am ay polio? Parce que PEV réglé na situation ñàkk yi. Nit yi dañu war a conséquent avec eux-mêmes, ñu dem ñàkku ji. Man daal lii laa ci doon wax, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
D'accord, monsieur Sène, jërëjëf.
Wax ji rafet na, sama doomu baay boobu. Léegi nag dafa am lu am solo. Gis nga Sénégal, il faut ñu am aussi loo xamante ne de temps en temps diñ koy wax mu leer. Gis nga suñu demee ba def lu toll ni émission bu mel nii di waxtaan waxtaanu vaccin bi, dafa fekk dafa am ñu seen xel ànd ci loolu ak ñu seen xel ñàkk ci ànd. Gis nga, mënuñu jël ñi nga xamante ne ñoom la seen xel ànd ci loolu rek ne li ñuy wax ne moom mooy dëgg, comme mënuñu def aussi le contraire ñi nga xamante ne ànduñu ci. Ci loolu noonu, problème boobu noonu du problème mu Sénégal, c'est un problème qui existe dans le monde entier, dans le monde entier, dans tous les pays du monde atteints du coronavirus. Am nañu d'accord ci vaccin bi, am nañu ci d'accord. Ñu jël ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw yaay booy, man maa woote woon sànq Italie.
Ah d'accord.
Waaw, nga am laaj yooyu def. Maa li ma la bëgg a xamal rek mooy àdduna bi ñi ko jiite ñoo ñuy jar suñu université ñoo ko tabax. Réew mi bu fekkee bëgg nañu ñi dëkk réew mi, nañu seet lan mooy farata ñi dëkk ci réew mi ñu def ko. Tey booy ak ngay tooge bis bu nekk ci sa télévision ni nangam feebar nañu, nangam dee nañu, bu la neexee ni milliard dee na tey Italie, kooku amul sens. Xam nga luy dëgg? Wa maa kaana li nafsin an yamuutu ilaa bi isnillah. Gis nga bakkan bu ne yàllaa ko bind. Def na délai boo xam ni kenn ci ñun du ci échappé. Ci feebar na nga faju.
Ala kulli
Maa dafa am loo xam ni farata la, am loo xam ni amul benn njariñ ci population bi. Xam nga luy am njariñ mooy nit ñi nañu am sécurité. Suñu bëggee développement, doomu Sénégalais yaa ngi ci biti, nañ leen dimbali, yërëm leen, ñu dugal seen alal liggéey réew mi. Maa ñun daw nañu sax banque yi ay booy tey dencatuñu suñu dërëm puisque amatuñu confiance ci ñoom.
Réew mi, Sénégal yi ñoo koy liggéey. Bu ñu bëggee réew mi jóg ca kaw, Sénégal na jël ay doomam ñu liggéey ko. Doomi France yi duñ ko liggéey, puisque lu ñu am dañ koy génnee yóbbu France. Doomu Amérique yi duñ ko liggéey. Ñun réew mi ñu jur. Boo bëttee suñu der, deret bi génn ci suñu yaram réew mi la. Yaay booy, développement xam-xam bi ñu jàng fii moo tax mënuma ko sax xayma ci rajo. Xoolal, ñun ñoo ngi am problème ndox tey fii ci état yi. Ñun ñoo ngi machine yoo xam ni day gas ba 500 mètres ci suuf, te kenn ku ci nekk ci ñun mën na ko indi. Mais fan la ñuy jaar loo indi ñu douane la. Réew mi kenn mënu fi dugal dara. Demal Maroc, lu Marocain yi am dañuy yóbbu.
Wallaay.
Ñun li ñu bëgg mooy président wax ak ñi ci bitti ñu indi seen alal ñu liggéey réew mi, bu fekkee bëgg na réew mi. Su ko defee doomi réew mi mën a liggéey, parce que ñun ndox du suñu problème, courant du suñu problème. Doomi réew mi ñoo ngi ci bitti. Suñu bëggee réew mi jóg taxaw ci kaw, doomi réew mi jariñoo réew mi, nañu woo doomi réew mi ci bitti. Te suñu alal yi, lu tax ñu di ko bàyyi ci tubaab yi? Puisque amatuñu confiance. Suñu banque yi sax daw nañu leen, yaay booy. Abdou Diouf daf ñu defaloon banque, jox ñu banque spéciale ñun ñu nekk ci bitti. Maa loolu yëpp tey effacé woon na. Léegi suñu alal yi sax maanaam mënatuñ ko denc ci banque yi. Puisque lu tax? Confiance jeex na, taxe yi dul jeex. Yaay booy, Sénégal bu mu nax boppam. Sénégal bu bëggee liggéey réew mi, réew mi jóg, doomi réew mi am jàmm, na def na Marocain yi def. Marocain yi décembre bu nekk dañuy ñëw dajale seeni doom ñu jóge fu nekk, ñu toog ci Milan, ñu waxtaan ak ñoom, kenn ku ne wax li mu bëgg.
Dëgg la.
Ñu bëggee réew mi taxaw, réew mi du taxaw ci ay wax ak i kasaw kasaw.
Ah, coow li bari na.
Réew mi li koy taxawal mooy doomi réew mi dugal seen alal ci réew mi, ñu jox leen sécurité.
Yow, xam naa bis bu ñu defee suñu émission bi nga xamante ne diñ koy jagleek investisseurs sénégalais yi nga xamante ne dañuy nekk à l'étranger te bëgg a ñëw indi da tabax suñu réew, incha Allah, j'espère que bu boobaa di nga mën a dugg participer, joxe sa participation.
Ndox la, ndox la. Wallahi al azim, ñoo ngi machine yoo xam ne 500 mètres.
Kontaan nañu si sa contribution.
Xoola problème mu ndox bi ñu am tey. Dañu machine yooyu du dara ci ñun. Mais ñi ñu jiitee bëgguñu réew mi dem, dañuy nax population yi. Billahi la fi la ilaha illa huwa, dañuy nax. Parce que formation université bi njariñu tubaab bi dong la, du suñu njariñ. Puisque nit mënul jël sa doom yaral la ko, sa doom di la jariñ, mënta nekk. Nañu leen seet doomi réew mi ci bitti yor alal di ko ci banque tubaab bi, ñu jox leen sécurité, ñu liggéey réew mi. Loolu mooy dëgg.
Ñu indi si réew bi. Wax ji rafet na, kontaan nañu trop.
Jërëjëf waay.
Kontaan nañu trop, sëñ bi, si contribution bi. Aziz, balaa ñuy kii rek ma suñu contribution yi, comme je t'ai dit sur Facebook, Ibou Sarr nee na il faut que les spécialistes en matière de vaccination et pharmaciens montent au créneau pour expliquer la nécessité de ce vaccin, de se faire vacciner et les risques. Mooy li ñu doon wax léegi moom. Ni mu ko waxee mooy moom lañ doon wax léegi, ah, ñi nekk si.
Bon, dinaa jéem a essayer waat insister avec.
On espère que lundi vraiment, oui, dinañ mën a ñëw wax ak ñun ci mbirum vaccin bi, wax les tenants et les aboutissants, parce que nit ñi soxla nañ ko, nit ñi soxla nañu ñu dalal seen xel.
C'est un auditeur qui insiste là.
Ah, man dama bëggoon nuyu sama gars yi. Ah, Sophie Touré, maa ngi lay nuyu, sa yaayu Rose, Trondo Rose, maa ngi lay nuyu. Nuyu naa sama grande sœur Mati, ñi nekk si ligne bi yëpp vraiment.
Allo.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Salaamaaleykum.
Ñu jël auditeur.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi leen di delloo ziar. Maa ngi toog depuis longtemps di déglu seen émission bi. Mu neex lool, mais daal moi je fais partie des sceptiques. Waaw, parce que.
Pourquoi?
Si pandémie am na lu bële ñu boole place président de la République si boppam dafa boole pandémie bi ak nouvel ordre mondial. Lan moo leen boole? Est-ce que mun na expliquer lan moo boole Pandémie bi, vaccin bi ak nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial mooy lan? Dafa war a expliquer Sénégalais yi mooy lan. Du nekk ci nouvel ordre mondial mooy lan. Pandémie bi am na. Le vaccin bu ñu am, ça a été créé au bout de combien de temps? Tey on a l'impression que dañuy utiliser le nombre de cas, le nombre de morts pour apeurer les gens et obliger les gens à prendre le vaccin.
Am na ñu ko xalaat.
Alors que vaccin am na temps de recherche pour créer un vaccin. Bii dañoo ne bëreet ñu tudd vaccin. Dañoo nekk ci biir pandémie, première kii bi, première vague bi. On nous a parlé de deuxième vague. Comment? C'est de la magie, c'est de la science ou bien c'est quoi? Ma ne il y a trop de zones d'ombre. Le président de la République bi masque bi génne moo woone nu ñuy solee masque. Il n'a qu'à se faire vacciner. Les gens de la santé, les gens de la santé, on est sûr qu'ils savent le contenu et les effets du vaccin. Ils n'ont qu'à se vacciner. Après, population soog a ñëw.
C'est ce qui est prévu d'ailleurs, le personnel du santé ñoom ñooy njëkk vacciné wu.
On va voir.
On va voir, tout à fait. En tout cas, c'est gentil d'avoir participé.
Merci beaucoup.
Waxtaan bi, contribution bi am na solo. Merci encore. Ñuy remercier suñu auditeurs yi nekk à l'étranger, yu nekk au Sénégal, dugg ci émission bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier. Waxtu bi li ci des mun naa ne jeex na sax ba pare ah. Encore une fois, je remercie toutes les personnes qui sont en ligne actuellement.
On va prendre Docteur Ousmane Gueye. Il va s'excuser.
Ah, il est là.
Ouais.
Ah, d'accord.
Allô, docteur.
Bonjour, docteur.
Allô, oui. Bonjour.
Ouais, vous êtes en direct sur Sud FM. Auditeurs yi xaar nañ la, dégguñu la, mais bon, ma bàyyi la nga wax ak auditeurs yi, au moins ñu programme pour lundi, incha Allah.
Waaw, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax, di baalu ñëpp àq. Gis nga fi mu ne nii dama coupé réunion pour mën a wax ak yéen. De bu ngeen déglu sa tuuti di ngeen dégg baatu gars yi nekk ci réunion bi. Maa ngi ci benn réunion depuis ci suba, ñu ngi ci réunion ak suñ kilifa, xam nga, ak vaccination yi. Démb la ñu réceptionné vaccin yi. Tey fale ñu mettre lu bëre en place. Donc wax dëgg Yàlla maa ngi jéggulu. Vraiment defe naa ñëpp xam nañ ne Ousmane Gueye, wax dëgg Yàlla, lii bokkul ci ay affaire am. Ma souvent Su ma ne maa ngi ñëw, damay ñëw.
Moo ma jaaxaloon sax. Ah, moo ma jaaxaloon sax, moo tax ba ma jéem la woo ba sonn mënu ma la jot, ma ne ah, xam naa ne moom mi ngi ci affaire vaccin yi quoi.
Waaw, tey moom wax dëgg Yàlla dafa tombé. Bon, démb la ñu réceptionné, tey lii am. Wax dëgg Yàlla maa ngi jégalu ñëpp.
Jégal nañ la, jégal nañ la sëñ.
Mais lundi vous serez disponible?
J'espère que Ah, super.
Incha Allah rabbi. lundi Bu ma paree kii, xam nga chaque lundi 13h dañuy am réunion CNG.
Waaw.
Mais incha Allah bu ma koy paree rek. Maa
Donc vous serez là à 15 heures, incha Allah.
Incha Allah ñëw taxaw wax auditeurs yi.
Super.
Waaw, parce que il y a beaucoup de questions qu'ils ont posées et bëgg nañu nga toog nga expliquer leen.
Question yoo xam ne moom moo ko mën a répondre en fait. Ñun en tant qu'animateur, on n'est même pas apte à le faire.
Waaw, ñun ko répondre.
Wax ngeen dëgg.
C'est important.
Vraiment, vraiment, je suis désolé et je présente toutes mes excuses aux auditrices et aux auditeurs de Sud FM.
D'accord, il y a pas de souci.
Excuse acceptée. Merci, monsieur Guèye.
À lundi, Inch'Allah.
Merci.
Merci beaucoup, docteur.
Merci.
Merci beaucoup.
Merci.
Donc waaw, donc
Gis nga, pour wane ne que vraiment ñi war a joxe information yi tamit, macha Allah, ñu ngi bëgg ñoom i tamit joxe li nga xamante ne moom la nit ñi war a xam, macha Allah. Donc ñu ngi remercier docteur Guèye ah ci dugg bi muy dugg. Lii mooy wane ne que ku xarañ la si li muy def ah, taxaw na ci pare ko pour def ko ni mu waree. Da xëy na empêchement moo ko amoon, moo ko jàpp tey.
Et puis on peut comprendre hein, parce que fu mu ne nii comme que vaccin yi egsi na, donc Et c'est le coordonnateur, il fait pas, c'est le coordonnateur, je crois bien, du programme de vaccination contre la Covid-19 qui est au féminin.
Incha Allah lundi ñu jox Ah, ils sont en plein dedans. Ils sont en plein dedans. Gis nga, Wuy leen ma, rouge rouge, yéen a ngi dugg nii. Ah gars yi la Mati Gram sa dugg leen ngeen ñëw yéen. Lundi fii ngeen di ñëw. Lundi damay indi benn comité de jigéen yoo xam ne fii la ñuy ñëw taxaw. Dégg ngeen li ñu wax, nee nañu coronavirus bi jigéen la, nee nañu dafa dem ba dem def ay laxasam noonu def ko ci bopp bi. Nañ jug xeex loolu. Waaw.
Donc on se rendez-vous lundi incha Allah, te Yàlla bu ci kenn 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 manqué. Takk leen masque yi te ngeen di raxas seen loxo saa su nekk. Ok, à lundi incha Allah. Bye.
Waaw Aziz, ñu ngi lay jaajëfal, sama mag ju baax ji, macha Allah, te bëri taalibe. Gis nga moom dafa bëri ay taalibe. Tey nag laa xam ne ku bëri ay taalibe ku dugg ne sama sëriñ Aziz. Donc ñu ngi remercier suñu auditeurs yi nga xamante ne tey lu woon ñooñu si 98.5 bi. Ñu ngi gërëm ñi nga xamante ne ñu ngi dugg ci Facebook bi di ma big up, di ma nuyu. Ñu ngi leen di fay yéen ñëpp, di remercier auditeurs yi nga xamante ne dugg nañ ci ligne bi.